أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ànd ak Abdallahi Diop ci seen émission Kalimatul Xaq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين الطيبين الطاهرين ومن تبع هديهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, e dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq. Tey nag ñu indil leen waxtaan wu am solo, ñu indil leen maanaam màndarga yi nga xamante ni moom la ñuy xàmmee nit ki nga xamante ni Yàlla namm na ci moom texe, te moo di Yàlla dogal na ci moom mu dugg àjjana, ak màndarga yi nga xamante ni ku ko melokaan la yoo xamante ni ku ko yor danañu ñaaw njort ci ne yow mi safara nga jëm. Mu nekk ay màndarga yoo xamante ni fas yéene neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam leeralal ko jullit ñi pour ñu mën ko jariñoo. Bismillahi arrahmani irrahim. Hal ataa ala al insani xiinun min addahri lam yakun shay'an mazkura. Inna xalaqna al insana min nutfatin amshaajin nabtalihi fa jacalnaahu samian basira. Inna hadaynaahu sabila imma shaakiran wa imma kafura. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci Alquran di melal doomu aadama, di ko fàttali itam ba mu doonagul dara, ndax doomu aadama yi ginnaaw bi ñu doonee dara xalaatuñu ba ñu doonagul woon dara. Yàlla nag di leen fàttali nag ne leen amoon na jamono bu yàgg boo xamante ni yow doomu aadama bi amuloo woon te amuloo woon tur, amuloo woon. Moo di ne doomu aadama bi léeg-léeg ñu am histoire yoo xam ne dañ ko koy nettali te fekkewu ko. Boobu fan la nekkoon? Boobu jëmmam amul tur. Kon Yàlla mi nga xamante ni moo la programmé, xamoon la te amaguloo tur, moom mu programmé la ci namm-nammam pour war la bind. Yàlla moomu ci boppam nit ki war na koy bàyyi xel waxtu wu jot. Yàlla nag di wax ne hal ata, maanaam wér na ne dikk na ci doomu aadama bi jamono bu yàgg te doomu aadama bi nekkul woon dara loo xamante ni mën nañu ko wutal tur wala sax muy am. Mu ne waaye nag man Yàlla, man ci sama bopp ma dogal ci sama namm-namm pour amal doomu aadama. Mais nee na maa ngi ko amal ci ndox mu doye di, ndax maa ngi ko amal ci ndox mu ñuy wax ma niyu. Mu ne inna xalaqna al insana min nutfatin amsaajin. Waaw, ci toq ndox boo xamante ni Yàlla daf ko jaxase ak meneen toq ndox soog ci bind doomu aadama. Mu ne waaye bi ma ko bindee ba pare, nee na dama ko nattu Tëralal ko ay yoon, mu di ay sharia yoo xamante ni dama bëgg mu jaar ci. Waaye yoon yooyu ma ko tëralal yépp, dama ko bëgg a nattu. Su fekkente ne nag muñ na nattu ya, bu ñëwee ma dugal ko àjjana, mu di këru taraangaam. Su fekkente ne nag muñu ko, ma dugal ko beneen kër gu ñuy wax safara, mu di këru mbugalam. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne waaye nag man Yàlla duma jël mukk samay sharia di ko tëralal nit koo xamante ni dogaluma ci moom mu am ak dégg, am itam ak gis-gis. Mu ne fa ja'alnaahu samian basira. Maanaam boo xoolee alxawaasul xams, mu di juróomi yëg-yëg yi nekk ci nit, su fekkente ni wàllu góo bi la, mu di azawq, wala yëg-yëg bi la, mu di alxis, wala xet gi la, mu di ashum, wala mu di gis gi, mu di albasar, wala muy dégg gi, mu di assama. Ñu ne juróomi yëg-yëg yooyu yépp, ñaar ñoo ci ëpp doole, te mooy assama ak albasar. Moo tax Yàlla wax ci aaya bi ne fa ja'alnaahu samian basira. Bi Yàlla jëlee nag nit, def ci moom xel, jox ko itam ñaari bët, mu jox ko itam nopp yu mu déggee, e tëralal ko sharia. Yàlla nag nee na yónni naa ay yonent ci ñoom pour yonent yooyu di leen jàngal, di leen orienté, teg leen ci yoon wu jub. Inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yàlla nee na nag tëral naa ñaari yoon yi, te itam yebal naa ay ndaw. Ndaw yooyu leeral neen yoon yu baax yi, wane neen ko ba mu leer, wane neen itam yoon yu bon yi ba mu leer. Mu ne loolu nag maa ko def pour bàyyi doomu aadama bi ak xelam, bàyyi ko ak xalaatam, mu jéem a analyser, seet fan la intérêt nekk, mu topp ko. Mu ne nag imma shakiran, benn mu sant ma, xam ne xéwal yooyu maa ko ko defal, mu daw si ànd ak man, wala itam mu topp poñatum àdduna ba fàtte ma ngir àdduna ak déglu seytaane, ba taw ba daw toppi seytaane, su ko defee mu dugal ko safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne rëdd na rëdd wu rëy, toog na ci biiri saxaabaam, rëdd rëdd wu rëy, ne leen: yéen saxaaba yi, maa ngi leen di yëgal ni rëdd wii de mooy sama yoon. Daal di rëdd nag ay rëdd yu ndaw yu nekk ci wetu rëdd wu rëy wi mu rëdd. Mu ne leen nag ñall yi mooy yoon yu ndaw yi, bu leen ko topp. Waaw, bu ngeen ko toppee rek da ngeen di sànku ji, ndax ay yoonu seytaane leen. Waaye nag sama yoon moom kenn du ko jaawaleeg yoonu seytaane, ndax dafa fés lool, ba tax na itam dëgg leer na leer goo xamante ni wax dëgg Yàlla ku xool rek danga ko gis. Moo tax yonent bi nekkoon bu leen topp ñall yi, na ngeen topp yoon wi nga xamante ni rëdd naa ko te mu fés. Mu mel ni kon doomu aadama bi Yàlla wàccoo na ak moom ci bi mu yebalee ay yonent, wàcce itam ay téere pour téere yooyu di ko orienté jëme ko ci yoon wa nga xamante ni mooy yoon wu jub ba. Moo tax Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa qulil xaq min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Nee na waxal dëgg gi rek. Waaw, waxal dëgg gi nga xamante ni moom nga jële ci sa boroom, waaye ku mu neex nag nga gëm, ku mu neex nga weddi. Waaye maa ngi lay yëgal nag ne ngëmu jaam yi teguma ko ci sa loxo, man dama la wax loo rek. Waaw, kay gëm nag man Yàlla la, kay gëm man Yàlla la. Yow nag dama la wax loo rek, waxal rek te dandu. Moo tax Yàlla wax na itam ne man kaana yuridu al aajila ajjalna lahu fiha ma nasha. Képp koo xamante ni da nga yàkkamti ba doyloo àdduna walis àllaaxira, nee na Yàlla nee na ma tuur la àdduna ba mu doy. Waaw, waaye nag ëllëg yowmal xiyaam du am dara. Mu mel ni kon bari na ñuy wax ne doomu aadama bi jëf yi muy def amu ci benn responsabilité, ndax dafa mel ni li muy def yépp Yàlla la, ndax Yàlla daal kum neex jubal, kum neex itam bàyyi mu dëng. Demewul noonu. Yàlla ku maandu la, ndax Yi mu ñu jox ci ay xéewal lu jëm ci xel, jëm itam ci yeneen yoo xamante ni mën nañ ko jëfandikoo pour mën a ràññetle lu baax ak lu bon. Loolu ba mu ko defee rek la wàccoog ñun. Doyatul mu yebal itam ay yonent, wàccee ay téeréem. Doyatul itam mu tëral àjjana ne ku ànd ak man ma fayee la ko. Loolu lépp xër gu mu xër ci nit ñi ak bëgg itam nit ñi jub la. Waaye nag ginnaaw yooyu yépp bi ko Yàlla defee ba noppi, yow nag seytaane mën-mëne la ba jaarale la ci yoon wu bon, nga ne nag dafa neex Yàlla ma jaar ci yoon wu bon wa. Loolu dafay wane ne kon yow mi naruloo bokk ci kuréelu Yàlla ba. Ndax soo demee ci Laxdari, dana wax ne nit ki bu mu toog di wax rek ne damay toog xataa yahdiyani Llahu, ba Yàlla jubal ma. Nee na ndax wax boobu fa innahu min alaamati shaqa, loolu dafa bokk ci màndargay texee di. Damay toog ba Yàlla jubal ma, nee na loolu dafa bokk ci màndargay texee di. Su ko defee doomu aadama bi li mu war a mën a gëm moo di ginnaaw bi Yàlla yónnee ay yonentam ba noppi, njubam moom nit ki ci boppam la aju, na ko sabablu. Ndax dañu wax ne fii ci àdduna am na lu fi Yàlla mën, waaye da ko fiy jéem. Waaw, Yàlla mënoon na ni ñépp jub baax, mënoon na itam bàyyi ñépp bon, waaye nag bon géeg njub gi yépp daf koy jéem rek. Waaw, su ko defee nag yow yaay sabablu. Boo sababloo pour baax, Yàlla jàppale la. Waaw, boo sababloo nag pour bon, rëddal na la ay yoon yoo mën a jaar pour génn ca mbon nga. Waaye bu fekkente ni nuur nga ca nag, bu maandoo daf lay bàyyi ak seytaane rek, seytaane xëcc la. Waaw, su ko defee nag su boobaa nag mën ngaa tuumal Yàlla te Yàlla fekk Yàlla set wicc. Su ko defee doomu aadama bi daal feek mu ngi reconnaître ne bu defee njuumte jàpp ne bakkanam la ak seytaane rek, mu mën a jubóog Yàlla. Su defee lu baax itam xam ne bañ a naw jëf ji, xam ne itam mbaaxu Yàlla la, ndax Yàlla fii kum jàppalewul rek doo dem. Suñu maam Adam alayhi salaam bi mu wàccee fii ci kaw suuf, amoon na yu ko jaaxal ba mu tawat ko. Waxoon na ni iblis wa dunya wa nafsi wal hawa kayfa al xalaas fa kulluhum aadaa'i. Nee na iblis ak àdduna ak sama bànneexu bakkan ak sama bakkan, nee na ñeenti mbërëgi nii wër ma. Mu ne nag waaye fu may jaar ba mucc? Kon nga xam ne maam Adama bu amee jaaxle googu, ñun itam ñun ñi nekk ay sëtam fokk ñu am jaaxle googu. Waaye nag li tax duñu mën a jaaxle moo di ne ñooy xeet wi gën, ndax ñun ñoo yor yenent bi gën, te itam lépp luy lu baax yeneen diine yi manqué ko woon amuñu ko, ñun mat leneen ko, am nañ ko. Kon jaaxle war na dañ ci ñun. Li fi des daal mooy nanu takku rekk jéem a teg suñu tànk ci yoon wi, te moo di siraatul mustaqim, teg suñu tànk ci sharia ak sunna pour jéem a dem. Mu mel ni moom la waa ji wax pour leeral rek li nga xamante ni aaya bi wax na ko. Mu ne qad mada ala al insani waqtun tawil min alzaman lam yakun lahu dhikrun wala wujud. Loolu day wane ne kon doomu aadama bi Yàlla la soob rek mu daldi koy indi fii ci àdduna. Kon nag tëralin yi nga xamante ni Yàlla tëral na ko, daf ko war a respecté rek jaar ci. Léegi fokk nga xam yow jullit bi yan màndarga mooy màndarga yi nga xamante ni ci la ñuy xàmmee ne nit ki dana texe. Ñu ne màndarga yooyu boo ko dee xool 10 jikko la ak benn. Ñu ne bi ci njëkk, an yakuna zahidan fi dunya wa raxiban fi l axira. Ñu ne nit ki bu fekkee dëddu na àdduna, xemmeem àllaaxira, ba tey buñ ne ko woon fabul génn àdduna mu d'accord ci, kooku bis boo demee ba àgg foofu jàppal ne yow mii kat ku nar a texe nga, ndax ku nar a texe rek mooy gannaawal àdduna wuti àllaaxira. E ñu ne kon dëddu àdduna suñu ko waxee te am Am ci yeneeni gis-gis, ndax bari na ñoo xamante ni dañuy sol mbubb yu tilim, dañu lekk lekk gu baax, doye dal seen bopp lool, ba pare nag tuddee ko lislaam, ne loolu dëddu àdduna la, fekk loolu du dëddu àdduna. Nit ki mën naa yor oto bu rafet, mën naa yor kër gu rafet, mën nay lekk lekk gu baax, ba pare dëddu àdduna. Ñu ne ndax dëddu àdduna mooy imtithaalul awamir wa ijtinaabul manaahi. Ñu ne dëddu àdduna mooy nga fexe ba lépp lu la Yàlla digal nga def ko nam la ko sante, lépp lu la Yàlla tere nga bàyyi ko, moytu ko. Loolu moom mooy dëddu àdduna. E mag ñi ñoom gis leen ne àdduna am nañu fi cër, ndax wabtaxi fi ma ataaka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. Yàlla nee na e na nga wut loo yóbbal pour sa àllaaxira, waaye nag bul fàtte cër bi nga am ci àdduna. Waaw, àdduna Yàlla daf ñu sant ñu lekk fi lekk gu teey, dund fi dund bu teey, waaye nag na dëppoo rek ak bëgg-bëggam. Waaye nag yenn yi ñuy tuddee dëddu àdduna, loolu du dëddu àdduna. Waaw, ñuy tuddee al xayaatu taqashuf, kooku bokkul ci lislaam. Lislaam daal diine la joo xamante ni diine ju sell la te set. E mu mel ni kon nit ki daal su dëddoo àdduna, dëddu àddunaam googu dafay nekk màndarga buy wane ak texeem. Wa thani an yakuna qalila al qawl fi ma la yaxtaaju ilay. Ñu ne bëgg nañu itam ci nit ki mu néew wax ci loo xamante ni amul benn njariñ. Lépp loo xamante ni amalu la njariñ, nga bañ caa bëril wax. Bu fekkee amalul la njariñ, amalul jullit ñi njariñ, nga téye ci sa làmmiñ moo ñu gënal. Boo demee nag ba àgg foofu nga xamante ni loo wax njariñ lay nekk, su dul njariñ loo mën a jariñoo wala jullit ñi mën ko jariñoo, nga noppi. Soo demee ba yor melokaan boobu, loolu day wane ni kii nitu àjjana la. E moo tax ñi duggoon safara, bañ leen laajee ne leen: "Yéen, lu leen dugal safara?" Waxoon nañ ne: "Kunna naxuudu maa alxaaidin wa kunna naxuudu maa alxaaidin." Ñun de dañ doon xuus rekk ànd ak way xuus ñi, di jëw, di wax lu ñu neex, te daawuñu contrôler suñu wax. Jàppuñu woon ne ndekki nit ki li muy wax am na ay malaaka yu koy bind, garde ko, te bind moomu du sànk, du réer mukk. Mu mel ni kon nit ki warul di bari wax, di wax wax joo xamante ni amul benn njariñ. Loolu kon day wane ne nit ki bari wax, di wax wax joo xamante ni amul njariñ, loolu mën naa wane ak texee deem, maanaam ak nar a duggam safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne: "Raximallahu mra'an takallama fa ganima aw sakata fa salima." Mu ne Yàlla, yal na Yàlla yërëm waa joo xamante ni wax na waxam jur njariñ, jur yiw wu jullit ñépp mën a jariñoo. Yàlla na Yàlla yërëm itam ki nga xamante ni dafa noppi, te noppeem nga jur muccam, jur muccu mboolem jullit ñi. Mu mel ni Sidi Xaaj Malik Si radiallahu taala anhu wax na ne: "Man lam yatir alayhi tuyurun arbau fa ruuxuhu ila al ula la yarfau." Maanaam nee na moom Sidi Xaaj Malik Si, ku ñeenti picc yi naawul jóge ci yow, nee na sa ruux du mën a yéeg mukk àgg ca Yàlla. Ñu ne ñeenti picc yooyu yan la? Mu ne moo di piccum baaxoñ, mu di alxuraab, ak piccum tan, mu di an nasr, ak séq, mu di ad diig, ak jàmm jóob, mu di at taawus. Mu ne ñeenti picc yi, ku ñu naawul jóge ci yow, nee na sa ruux du mën a yéeg jëm ci Yàlla. Ñu ne baaxoñ, lu tax ñu ne baaxoñ? Ñu ne ndax baaxoñ dafa bari coow, te coowam amul benn njariñ. Kon nit ki bu fekkee fu ñu ko fekk mu ngay walalale di wax, loolu dafay nekk gàllankoor boo xamante ni day téye nit ki ba du mën a avancer jëm ci boroomam. Ñu ne itam bu dee tan, ñu ne tan dafay jëfandikoo medd, te képp koo xamante ni yaa ngi jëfandikoo alal ju daganul, ni ki di lekk ger, waaw, wala ngay nax nit ñi di lekk seen alal, Alal ja ngay lekk medd la. Waaw, ñu ne kon nag ki lekk alal jooju ci jamono bi mu koy lekk dañ koy nirooleeg tan. Waaw, kon nag na nga fexe yow nit ki ba bañ a niru tan benn yoon. Waaw, xam ne yaa gën tan, nga lekk alal ju teey. Alal ju teey nag mooy alal ju dagan. Waaw, e bi ci topp mu di ganaar, mu di ak diig, mu di seq. Seq itam ku ne xam na ne gaafam mooy dafa bëgg jigéen ba mu ëpp. Waaw, fu mu tardé rek jigéen a ko tardeel moom seq. Ñu ne kon nit war na fexe ba bañ a yor ji koy seq, ndax bu ko yoree rek du mën a àgg. Ñu ne itam bi ko ñeenteel moo di jàmm jóob. Jàmm jóob moom toilettu rek moo ko tardeel. Foo ko fekk mu ngay toilettu di génn di wanewu. Loolu itam amul benn njëriñ ci nit ki. Waaw, toilettu bu bari, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne seen jigéen ñi na ngeen fexe ba bañ leen di jox yenn yére yu yéeme yi ñu koy sol, ndax buñ ko dee sol day tax ñu bari lu ñuy génn di wanewu ji. Ndax ñaari jigéen bu bëree yére yu muy sol rek, bu armoilam feesee dell ak ay yére yu rafet, waaw, bis bu nekk mu tàggoo ne dafa am fu ma jëm, wutiwu fa dara lu dul day wanewu ji rek. Su ko defee nag yooyu ay gàllankoor la yoo xamante ni mag ñi takk nañ ko pour gaaw ko signaler nit ñi xam ko pour mën ko moytandiku. Waaye daal ku fexe ba dàq ji koy baaxoon ci yow, te mooy néewal say wax, bañ ko barit. Fexe itam ba dàq ji koy tan, te mooy la ngay lekk ci alal nekk alal ju lew. E fexe itam ba dàq ji koy seq, te mooy itam sa bëgg jigéen nga wàññ, nga yemale ko ci say soxna. Waaw, e fexe itam ba bañ a am ji koy jàmm jóob, te mooy di toilette rek di wanewu. Ñeenti picc yooyu daal ku ko dàq ci sa bopp, jàppal ne gis nañ ne yow mii nitu àjjana nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man waqaahu llahu charra ma bayna rijlay wa charra ma bayna shafatayhi daxala aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne Yàlla fegal na ko ayu la nekk ci diggante ñaari tànkam, waaw, te moo di ayu awraam, ak ayu la nekk ci diggante ñaari làmmiñam, ñaari tuñam, te mu di làmmiñam, mu ne ku Yàlla fegal loolu rek nga dugg àjjana. Kon li ñu wax ne bokk na ci màndargay dugg àjjana mooy nit ki néew wax, loolu dëgg la. Wa thalitha an takuna himmatuhu fi l ibada wa tilawati al quran. Ñu ne bi ñetteel, maanaam màndarga yi nga xamante ni mooy wane ne kii dana dugg àjjana, mooy nga fexe ba sa yitte nekk ci jaamu Yàlla ak jàng alquran. Waaw, fexe ba sa yitte nekk ci jaamu Yàlla ak jàng alquran. Moom la ñu wax ne jullit dafa war a nekk labbe bu guddi jotee di julli rek di teg. Fexe itam ba nekk jàmbaar ci bëccëg gi, te mooy wuti lu mu dimbalee njabootam. Waaw, dirhamun lil maash wa zaadun lil maad, dërëm buy wut pour jox sa njaboot ñu dund, ak yiw woy wut pour dénk ko sa bàmmeel. Mu mel ni jàng alquran nag li ci aju ci yiw dafa bari, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alladi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahirun bihi ma'a safarati alkirami albarara, walladi yaqra'u alqur'ana wa yuta'ti'u fihi wa huwa alayhi shaaq fa lahu ajraani. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kiy jàng alquran, nee na te mën ko lool, mën tajwid bi, di ko jàng-jàng mu rafet te yiw, nee na nit kooku, nee na ñu ngi koy boole ca malaaka yu sell ya te tedd, ñooñu lay àndal, groupe boobu la ko Yàlla di boole. Mu ne ki nga xamante ni nag dafay jàng alquran di ko ijjantu, ndax làmmiñam miinagu ko rataxagul, waaye muy xool xaraf ya bu baax di ci teg loxoom di ko jàng ndànk, nee na te la jàng ga di difficile ci moom yépp taxul mu découragé. Bu fa dee am itam une heure de temps dana toog jàng ko. Nee na kooku am na ñaari pay, payu coono gim ciy def ak coono njàng mi. Kon jullit bi daal yitteem bu fekkente ni daf ko jëmale ci jaamu Yàlla ak jàng alquran, loolu day wane ne kii àjjana la jëm.
E yonent bi wax na ci xadis itam ne ñi fonk alquran, di ko jàng, di ko toppatoo, nee na ñooñu de ñooy waa kër Yàlla ya ëllëg. Waaw, ñooñu la Yàlla di wax ñi ñooy samay gaay. Wa rabia an yakuna muxaafidan ala salawaati alxams. Ñu ne bi nga xamante ni moo ko ñeenteel moo di mu nekk moom nit ki wala moom jullit bi di sàmmonteeg julli juróom yi. Li nu bëgg daal mooy na sàmmonteeg julli juróom yi. Loolu nag lu am solo la. Kon bu ñeenteel bi mooy mu sàmmonteeg julli juróom yi, ndax Yàlla wax na ci Alquran ne: qad aflaxa almuminuuna alladina hum fi salaatihim xaashicuun, walladina hum an illaghwi mucriduun, walladina hum lizakati faaciluun, walladina hum li furujihim xaafiduun, illa ala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fa innahum gayru malumin, faman ibtagaa waraa dalika fa ulaika hum alcaaduun, walladina hum li amaanaatihim wa cahdihim raacuun, walladina hum ala salawaatihim yuxaafiduun, ulaika hum alwaarisuuna alladina yarisuuna alfirdaws hum fiha xaaliduun. Maanaa Yàlla nee na jullit ñi nga xamante ni nee na bu ñu dee julli dañuy toroxlu ci seen julli, di ko julli ni ko Yàlla bëggee. Ñi nga xamante ni itam fu ñu fekk caaxaan daw bàyyi ko fa, ndax bëgguñu ko, bëgguñu itam fu ñu koy defee. Ñi nga xamante ni dañuy joxe azaka na ko Yàlla bëggee. Ña nga xamante ni itam sàmm nañu seen pëy lu dul seen soxna ya ak seen jéebéer ya. Nee na Yàlla nee na ñooñu de kenn yeddu leen. Mu ne képp koo xamante ni nag bàyyi nga fi say soxna, bàyyi nga fi li la lew, dem wuti leneen, nee na ñooñu nag mooy ñi jalgati, mooy tooñkat yi nag. Mu ne nag jullit ñi texe neen, waaye itam ñi nga xamante ni sàmm nañu seen wëllëre. Waaw, sàmm nañu seen wëllëre, nee na ñooñu itam texe nañu. Ak ñi nga xamante ni itam ñu ngi sàmmonteeg julli yi di ko defee naka Yàlla bëgge, nee na ñii de ñooy ñi nga xamante ni ëllëg ñooy donn ajjana ju kawe ja, te mooy ajjanay firdaws. Ulaika humul waarithun alladina yarisuuna al firdaws hum fiha xaalidun. Ndax dañ ne ajjana yépp, nee na bi ci gën a kawe, ëpp ci classe, mooy ajjanay firdaws. Kon jullit bi pour mu mën a am ajjanay firdaws, fokk e mu sàmmonteeg julli, di julli naka Yàlla bëggee, di julli ci waxtu. Walxaamisatu an yakuna warian fi ma qalla aw kathura min alxaraam wa shubuhaat. Ñu ne itam bu juróomeel bi ci màndarga yi ñuy xàmmee nit ki àjjana la jëm, moo di moom nit ki nekk ku sàmm ci wàllu bañ a jege dara loo xamante ni dafa araam ak lépp loo xamante ni dafa lënt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni: kun warian takun abada nnaasi, wa kun qanian takun ashkara nnaasi,